AD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow laa ngi ne cobbay ci réew mi ginnaaw décision bi Conseil constitutionnel jël jëm ci loi d'amnistie bi ak tëggaat gi ci waa Pastef bëggoon. Walf Quotidien bind ne sage ci Conseil constitutionnel freiné nañu waa Pastef. Réew mi Quotidien ne ko yamale leen teg ci. Sud Quotidien nañu juróom-ñaari sage ànduñu ci interprétation gi ñu bëggoon a def ci loi d'amnistie bi. Les Échos dañu xamal ci xëtamu njëkk ne sage ci Conseil constitutionnel bañal nañu waa Pastef ak kii di Amadou Ba mi tëggoon loi bi li ñu bëggoon ci loi amnistie bi. Tribune ne ko teg ci delloo leen école ngir ñu dem jàngiwaat lan mooy constitution. Journal L'Observateur mi ci gis sage décision mi ngi ñuy wax li waa Conseil constitutionnel wax ci seen décision bi. Conseil constitutionnel dane article premier bu loi 08 2025 bi Assemblée nationale woote woon 2 fan ci weeru avril bi weesu, la ca nekk dëppawul ak li constitution Sénégal santaane. Ki tëgg loi bi da caa bëgg a CPI yu ca munta dañ. Rejeté gi Conseil constitutionnel rejeté loi interprétative bu amnistie bi, Soleil national mi ngi ñuy wax ne ñi ko séq ku nekk gis-gis ba nga ci amee. Président bu parti Pastef di Ousmane Sonko moom li mu gis mooy décision bi Conseil constitutionnel jël ab jël ci ñooñee ci opposition bi. Kenn ca di Mansour Faye mi ngi ñu xamal ci xët mu njëkk li Quotidien bu dee Ousmane Sonko moo mën a daanu ba xalangu jóg fa xasu di tàccuwaat boppam, Mansour xamatuma ci lu bari. Waa APR rek ni ñu jàngate yëfi, li Quotidien nee nañu mooy ab jël la bu rëy ci président de la République, ci premier ministre am ak ci seen majorité ba ci Assemblée nationale. Tribune nañu muy ñaareelu jëli ci borom loi bi di Amadou Ba, ndax bu yàggul la fi demoon ca Conseil constitutionnel doon leen laajub lettre buñ ne Macky Sall da leen ko bindoon ngir doon leen laaj seen xalaat ci ñetteelu mandat bu mu bëggoon a def. Moom Amadou Ba, ba mu yeggee Conseil constitutionnel, li ko waa Conseil constitutionnel wax mooy lettre bi ngay wut amu fi. Démb it Conseil constitutionnel gàntal loi bi mu indi woon doon ca sàkko ñu interpréter loi amnistie bi. Juriste bi di El Hadji Amath Thiam, njiital Justice sans frontières, mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk journal Point Actu fa waa Conseil constitutionnel joggi ba tax ñu ne ñi bëggoon a tëggaat loi d'amnistie bi, tëggaat gi mënut a nekk. Juriste bi nee na rëq-rëq yi am ci ñuy tëggee loi bi moom la Conseil constitutionnel joyandi. Li mu jur nag mooy loi bi yépp la conseil bi invalidé, ndax nee la leen mënee suta sukkandiku ci fondation bu fulu ngir tabax ab norme constitutionnelle. Le Quotidien nañu interprété la waa Pastef doon sàkku ci loi amnistie bi ba woote woon ko Assemblée nationale, jàllale ko, yëf yi yegg Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel téye ko, jox gaay yi lu leen day sëkk interprétation. Sage Conseil constitutionnel nee nañu article bu njëkk ci loi bi dëppawul ak constitution bu Sénégal. Ousmane Sonko gis ne décision bi Conseil constitutionnel jël ab jël la ci opposition bi. Waa APR jàpp ne moom premier ministre ak président de la République ñoo daano bay xalangu. Kii di Thierno Alassane Sall di leeral ne li gaañi bëgg ci loi amnistie bi mu di abrogation partielle mënut a nekk, mënee sutu cee rof lenn baa ñu ciy rocci lenn. Li mën a nekk rek ci loi d'amnistie bi, Thierno Alassane Sall nee na mooy boole naan ba boole tuur yi. Opposition bi demoon kalaame ji yi fii ca Conseil constitutionnel, journal L'Info nee nañu ñoo ngi tàccu seen bopp ak di tëgali wagg ak di mbégal fëgg lu rëy, ndax jàpp ne dogal bi génn démb seen ndam la. Vox Populi nañu moo taxit mbir yi jaxasoo na jamono ji, ne sage ci Conseil constitutionnel wax nañu li droit santaane, opposition bi ne ñoo am ndam, société civile gi ne ñoo am ndam, pouvoir bi ne ñoo am ndam, ku ci nekk di yuuxu sa ndam ak sa dëgg bopp. Source nañu ñàkkul nag ci ñoom ku ci nax boppam ba ku ciy fooy am xelam, ndax ñaari dëgg mënuta am. Mu njiital Pastef di Ousmane Sonko, di groupe parlementaire bu Pastef, di waa groupe parlementaire Takku Wallu, député Thierno Alassane Sall ba ci Aminata Touré, ku ci nekk ci ñoom journal Source A mi ngi ñuy wax ni mu jàngatee décision bu Conseil constitutionnel bi. Juróomi ancien ministre yi Haute Cour de justice nar a njëkk lijjanti seeni mbir ci coowal foo force Covid 19 yi, Le Témoin nee nañu xam nañu leen: Moustapha Diop la, Mansour Faye, Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop ak Ismaïla Madior Fall. Moom Ismaïla Madior Fall moomee, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ak bokkam ci liste bi bett nañu bari. Moom ci jëmmi boppam di Ismaïla Madior Fall mi ngi koy waxaat ci xët mu njëkku Le Témoin, nee na bi mu gisee boppam ci liste ñi ñu war a defal ay mise en accusation, mbette la ci am. Libération nañu tuumay corruption di guerre ci benn dossier moo ko dugal ci coow li.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App.